Foot transfert: Bouna Sarr dina génn foofu la ci Olympique de Marseille, dem fële ca Allemagne ci football club bi nga xamante ne moo di Bayern Munich. Buñ sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi, déggoo am na ci diggante ñaari club yi, Olympique de Marseille ak ki nga xamante ne ñoo di Bayern Munich. 10 millions d'euros, maanaam 10 millions ci xaalisu tugal, mooy li nga xamante ne mooy génne kii di Bouna Sarr foofu la ci Olympique de Marseille. Franco sénégalais bi le dina dem foofu la ca Bayern Munich, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Habib Diallo moom itam dina dem foofu la ca Angleterre ci football club bi nga xamante ne moo di Sheffield United, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Habib Diallo, gannaaw bi nga xamee ne sax ndiki jamono yi yëpp ñu ngi ko doon link ak football club bi la di Tottenham ak West Bromwich Albion, waaye kayiti xibaar yi ñu ngi xam le ne dina mujjee dem fële nga xamante ne moo di Sheffield United, di football club bi nga xamante ni kii ñuy wax Lys Mousset foofu lay footballé, di beneen franco sénégalais bi nga xamante ne jamono yi mu ngi foofu la ca Angleterre. Kayiti xibaar yi ñu ngi xam le ne 15 millions d'euros mooy li nga xamante ne Sheffield United dinañu ko fay ci transfert kii di Habib Diallo. Habib Diallo sax bokkul woon ci feuille de match bi nga xamante ni FC Metz niki tey jii seen jongante gi nga xamante ne doon nañu ko amal, FC Metz doon jouer contre ñi nga xamante ne ñoo di Lorient, waaye kii di Habib Diallo sax bokkul woon ci feuille de match bi. Kayiti xibaar yaa ngi xam ne li ko waral moo di kii di Habib Diallo dafa jege loolu ngir dem foofu la ci Angleterre. Sheffield United fay nañu 15 millions d'euros gannaaw bi nga xamee ne 2 fan képp moo des ci transfert yi. Kii di Habib Diallo dina dem foofu la ci Angleterre ci football club bi di Sheffield United. FC Metz googule la ñuy des, gannaaw bi nga xamee ne ni ki bëccëgu tey bii dañu doon football seen diggante ak Lorient, kii di jeune attaquant bi la di Ibrahima Niane def ab hat-trick, maanaam triplé, lu toll ci ñetti bal daal moom la dugal ci benn match, moom Ibrahima Niane nekk foofu la ca FC Metz. Gannaaw bi nga xamee ne kii di Habib Diallo mu ngi ci yoonu génn football club boobule, moom Ibrahima Niane utu ko foofu la ci football club boobu di FC Metz. Ni ki début saison bi nag mu xawoon a am jafe-jafe ak football club boobu la di FC Metz ci kanamu kaay, waaye jamono yi la Ibrahima Niane mu ngi ci forme bu jéggi dayo, gannaaw bi nga xamee ne dafa tegale ñaari match di dugal ay bal, juróom benn bal moom Ibrahima Niane dugalagum na ko ci saison 2020 2021 bi ak football club boobu la di FC Metz.